Dem ci soxna Marème Faye Sall, Alaaji Modou, xam naa dina ma officiel journal yi daal waxal nañ ko wala wax nañu ay wax yoo xam ne neen ma nga ca. Kon boog boo sàggantul kër ga mën naa yëngu, ndax 2 milliards yi ñuy wax ni teg na ko ci côté bu Mansour naree des ca biir te xaalis képp nar ko faa téye, pare na ngir garanti 2 milliards. Ba mu waxee loolu nag, nee nañu Mansour mii ak Macky Sall ànduñu ca, waaye Marème moom nee na dana ko def. Bu fekkee xaalis ko fa nar a téye daal, pare na ngir teg 2 milliards ci taabar ji moom Marème Faye Sall.
Waaw, am na solo son bu yi nag mooy mbiru cour de justice. Mooy ñi ñu woolu.
Haute cour de justice, waaw.
Waaw, mooy ministre yi ñu wooloot ñu war a def caution.
Waaw.
Muy Mare, muy Mansour Faye mii, muy Moustapha Diop. Duñ mën a def caution.
Duñ ko mën.
Waaw.
Lu tax?
Ndax ñoom bi ñuy dugg ci gouvernement bi wax nañ li ñu am. Ñoom ñëpp kenn ku nekk nee nga man kat am naa 10,000.
Est-ce que defoon nañ ko?
Waaw.
Déclaration patrimoine.
Waaw.
Ci nguuru Macky.
Waaw.
Kañ la woon?
Bi ñu duggee. Nguur yëpp la dañ koy siiwal wala nga ñàkk koy siiwal, mais def nañ ko.
Ok, c'est bon.
Léegi nag boo defee loolu, yoon gis na li nga amoon bi ngay dugg. Li nga fayekoot yoon gis na ko, yoon xam na ñaata at nga def ci gouvernement bi, yoon xam na bi nga génnee normalement ñaata nga war a am.
Yoon gis na liñ la may.
Yoon gis na ko.
Liñ la may.
Non, liñ la may moom leneen la. Yow après yow bu ñu la wooloo yaa koy mën a wax. Léegi nag tey ji bu yoon jàppee ngay fob 2 milliards ni teg naa ci taabal ji, yoon day xool la nga amoon ak ni nga nekk ak ba nga génnee ni ko léegi 2 milliards yi fan nga ko jëlee.
Non, jigéen ba la de, jigéenam.
Non, waxuma jigéen ñi ko ñii laa li tax ñi muñ ko def, muy Moustapha Diop muy Mansour Faye duñ ko def, doo dégg ñu ne def nañ ko.
Assane. Kan laa la laaj?
Mansour Faye, mais moom Moustapha bi ñoo bokk dossier dama lay wax li tax ñu def.
Léegi ñëwal ci Mansour gi ma la laaj.
Mais dama lay wax moo tax la xam nga boo gisee Moustapha Diop moom dem na def kañot.
Assane Waa diglu Assane.
Dama lay wax si la nekk si lii la. Kanatam bi gisoo.
Waa du Assane, diglu, waa xaaral. Waa xaaral.
Ah, dossier bi la de.
waa diglu rek Non, waa xaaral rek, xaaral. Léegi man su ma la joxatee dara, léegi man mën naa laa pardonner li ngay wax. Léegi waxal ci lii ba mu jeex nga ñëw ci leneen.
Non, si laa ne.
Déedéet, ñëwal ci, non, ñëwal léegi.
Déedéet, Si kanot bi laa ne, kanot.
déedéet, waa déedéet.
Kanot la, mbiri kanot.
Waa diglul, waa xaaral. Assane, mënu ma laa tegal Marème nga dem jëli kële.
Non, damay ñëw si Marème.
Déedéet, non, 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 Déedéet, ñëwal fii, non.
Si laa jëm si laay aw pour mën a ñëw.
Moussa Diop nooy neex la ba nga jàpp ko ba ñu dem mandat dépôt.
Waaw, kii yow topp nga ko ba dugal ko kaso. Ah.
Non, lim defaat ci ginnaaw bi Li Marème def la def.
kaay ci Marème, ci Marème. Ñëwal ci Marème, ñëwal ci Marème ba pare.
Mais li Marème def la def.
Waaw, ñëwal ci Marème ba pare. Ñëwal ci Marème, jàngatal Marème ba pare.
Waaw, si Marème, mais Marème ak Moustapha man dama ko bëggoon a boole muy benn.
Déedéet, léegi yow ñëwal ci Marème ba pare ak affaire li nga bare si ko ñëw fee sax.
Voilà.
Mais waaw, bul xëcc.
Léegi Marème Faye li mu def.
Waaw.
Mansour Faye mënoon na koo defal boppam, mais du ko def.
Lu tax? Yor na ko.
Su ko defee yoon mën na ko gën a indil ay problème. Waaw.
Ayca.
Ndax ministre la woon, wax naa la ko, yoon xam na li muy fayeeku. Bu dee sa mairie ba yoon xam na li muy fayeeku. Léegi nag kon loolu lépp bu ñu ko dajalee bu matul 2 milliards mu indi 2 milliards caution.
Mais est-ce que 2 milliards yi du jur leneen? Ndax Marème yor liggéeyul woon ba mën a am 2 milliards yi muy garanti.
Non, xam nga Marème sax bokkul. Ndax Marème it nekku fi.
Ndax Marème bu ne bu ko jëkkër ji ne nanguwut.
Waaw.
Mansour ne nanguwul. Kon mooy wane ni ci wax yi li ñu déggloo Sénégal mooy.
Loolooy tax mu am crédibilité.
Mooy moomuñu ko. Léegi Marème fu mu jëlee 2 milliards?
Loolooy tax affaire bi am solo.
Léegi fu mu jëlee 2 milliards?
Dama ne lii tax mu am solo mooy Mansour ni ko bu ma tegal dërëm ndax liñ may tuumaal defuma ko. Macky Sall ni ko bul joxe dërëm, baal yoon def liggéeyam.
Léegi fu mu jëlee 2 milliards yi?
2 milliards yi fu maa xam fu mu ko jëlee, mën na koo lijjanti, mën naa ay mbootaay wala natt bu mu amoon mu teggi.
2 milliards. Natt bi de daa tekki natt. Assane natt la 2 milliards. Assane nag li Assane nag wax dëgg fa Yàlla li may wane ni Assane moom yoonam ci milliard comme que natt la ko yóbbu.
Natt 2 milliards.
Assane natt 2 milliards mook ña ko bokkoon ñooñu ñëpp war nañ leen a jàpp ñu bokkaloon natt bi ñoo la Assane natt 2 milliards.
Ah waaw, kii président yi rek, soxnay président yi bu dee bu teggee dem tegal caution, kon loolu lu am solo la, mais Mansour moom mënu koo defal boppam. Moo tax mu daal di kii defal ko ko, Marème defal ko ko. Boo gisee kañotom bii, kañotu Moustapha bii noonu la demee rek. Moustapha li tax mu def cagnotte mooy munta dem di teg caution. Comme que munta teg caution mu def cagnotte, bu ko defee mu son yi bu Jóob dugal lim am, keneen daal di yëkkati 50 millions dem déposé, ñii yëkkati ñu ni fayal nañ Moustapha mu génn.
Moustapha dafa def cagnotte.
Day def cagnotte kay, gisoo ko si groupe WhatsApp yi, numéro téléphone baag yëpp nga si.
Ñaata la amagum?
Ah, amagut lu bari de, mais nit ñaa ngi joxe, am na ñoo xam ne dañuy dem déposé ko ay xaritam, mais moom xel nee na dañ koy toppee du ko defu ko, Te yorut dërëm bu muy kan bu muy kiyee bu muy fayee, mais ay xaritam pare nañ pour fayal ko mu génn. Boo gisee nag Farba ñoom sañ ko, ñoom Farba dénkuñu leen mu doonu ñun ay ministre, mais moom mën na ko waaye sañu ko moom Moustapha.
D'accord.
Léegi nag ay xaritam tamit ah mën na ko kay.
Man na ko. Foo ko teg?
Ah fu ma ko teg, moom nee na 2 milliards, 2 milliards lañ koy topp. Bu demoon wanteer suufam see mu am dana mat mu fay dem yoonam.
Suufam sax.
Te dégg li wax, dégg li wax wanteer.
Alaas bu ma si napp. Lii moom mën na ma see nappa napp ma deltu ginnaaw.
Napp la de, Moustapha dafa am suuf Louga.
Nga ni? Moustapha am na suuf, Mansour Faye am na suuf sa Ndar, kii am na suuf Louga. Gis nga ñu génn fii doxu ñaxtu naan li ñu jël si suñu suuf si dafa bari, nañ ko wàññi. Ñun leen ñii suuf si gis nga doxu ñaxtu yi ba tàyyi. Ñooñu buñ ko wanteeroon tey, bu fekkee ñoo ko moom, dañ ko mën a cautionné ñu génn. Ah léegi nag seeni xarit a ngi leen di defal kee Marème Faye ma ngay dajale pour bindal ko sec 2 milliards bu àggee déposé. Ñiit Moustapha ay xaritam mi ngi dajale, bu ñëwee déposé ko 2 milliards am.
D'accord.
Même 2 milliards donc 500 la. Xarit dinañ ko mën a dajale. Léegi nag bu neexee yoon, ku dem déposé 50 millions, yoon téye la, laaj la 50 millions yi foo ko jëlee. Ku dugal numéro bi, yoon topp numéro boobu, vérifié ko ba xam foo ko jëlee. Loolu lépp mën naa ne. Joxe hélas.
Kañotu Jàmbur bi ngay kar pour lan la? Ana kañot ak Waaw, d'accord, waaw, d'accord.
Man kañot ba la ma saman dinaa ko sa def.
Léegi yow
Dinaa la ko yónnee, loo mën nga dugal si, dinaa ko jox hélas lu mu mën mu dugal ko si.
Non, man Non, man musuma dugal seen numéro yooyu.
problème.
Cagnotte du ab numéro téléphone. Cagnotte ay kii lañ daan ubbi nit ki.
Ah, bii de am numéro téléphone la moom.
Numéro.
Waaw.
Numéro moom du ma ci
Numéro la ak ku bëgg a déposé nga dem, am na koo koy jox.
Non, numéro waaw, ma déposé moom bu amee mën naa, su ma amee 200 wala 1000 mën naa dem dugalal ko.
Ah, dugal ko si numéro bi kay.
Déedéet. Léegi Mansour, noo gisee ëllëgam ci tey wuy gi mu wuy ji? Mën naa takkub lam génn wala?
Non, takkub lam munta ne.
Du takk.
Takkub lam kee ñu ko defal bokkut ak ñii. Ñii dafa am lu ñu leen di toppee loo xam ne dañ ne alalu askan wi la ñu jël ko, ñu indi si ay leeral, ñu baleen bu ñu si mënta indi ay leeral, ñu dee dépôt leen bañ fay ko. Kee nag dañ ne ko yow da nga doon tante ger, tante ger loolu rek moo tax tante ger nag mënuñu ko see tëj, ñu takkal ko lam tante ger. Te tante ger bi bu fekkoon taxaw na weddi ko, kenn du ko si jàpp.
Ah, weddiwu ko.
Weddi wu moo ko waxal boppam télé bi, mooy dañ ma doon ger. Looloo ko roy, mais amul benn preuve boo xamante ni yoon gis na ko. Yoon lim ko déclaré boppam moo tax yoon woo ko, mais bu ne woon ci Yàlla yoon du ko woo. Moom moo sànk boppam. Tante nag moo tax ñu takkal ko lam, mais ñii mënuñoo takk lam, mandat dépôt rek wala fay.
D'accord.
Voilà.
Njogu Moustapha kii Mansour de, wax dëgg Yàlla, ku nekk bëgg na am jigéen bu mel ni jigéenam, ku nekk bëgg nga am mbokk mu mel ni mbokkam. Ndax 2 milliards ku ko mën a jël teg ko ci taabal pour ñu bàyyi sa mbokk mu dem, kooku wax dëgg Yàlla sa mbokk la. Xatraaye woon na xaacu, waaye ginnaaw bi mu wuy jee tey ji daal te xamagul lu fay xew, pare na ngir teg 2 milliards.
Waaw, xam nga loolu boo ko gisee, dama la waxoon fii ne la Marème Faye li tax mu xaaju bi ñu waxee Mansour, parce que xam na ni li Mansour nekk yëpp dum njàngam, waaye moom la.
Moom
Maanaam dafa yëg ni kii kat li ko dal lépp moom da cee am part de responsabilité, parce que bu ko bàyyi woon ci niveau bi mu tolloon, maanaam du occuper yenn poste yi ba lu mel nii sax di ko ci fekk. Waaye nag dañ doon def kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Tax mu jël ay frère am dugal leen ci yëf yi. Biñ demee nag ba mbir yi di am, dafay yëg ni moom daf cee am part de responsabilité. Waaw, moom loolu li muy def pour boppam la. Xam nga nee ngeen Mansour nee na ko déedéet, Macky nee na ko déedéet, waaye mu ne moom da koy def. Comprendre nga? Léegi nag moom da koy def.
Waaw.
Waaye le concerné nee na déedéet, bu ko def. Ki ko jëloon nee na ko noo bu ko def, mu ne waaye man dama koy def. Léegi loolu mën nañ ci dégg ne xam nga Assane ñëw na sànq ci benn dégg-dégg bi nga xam ne mën nañ koy maanaam c'est pour rendre crédible yëf yi, que ni amuñu ko waaye lii ak laak lële. Mais man li ma ci gis, man dama gis ni maanaam moom ci jëmmi boppam moo bëgg conscience am tranquille.
Moom Marème.
Moom Marème. Tax mu ne da koy def. Maanaam Mansour mën na ko wax ne ko garaawut.
Parce que dafa am lu leen tënk loo xamante ni bii tey moo tax foofu rek lañ mën a jaaree yëf yi. Mooy li la Assane expliqué sànq, parce que mënuñu jël yëf yi daal di ne Mansour Faye génne na 2 milliards. Problème day am. Parce que fan la war a jëlee 2 milliards? Léegi nag Marème Faye génne na 2 milliards. Sénégalais yi dañuy poser même question bi. Fan la Marème Faye war a mën a jëlee 2 milliards? Ba muy génne 2 milliards ne dañ koy teg ci table ji.
Mam paat ne natt.
Comprendre nga? Xam nga loolu problème la.
Waaw.
Maanaam lii daf ñuy wan rek ñun. Léegi ñu jógee ci cadre familial, ñu génn ci mbirum njaboot ak yooyu. Mais dañ ñuy wan lii, dañ cee war a jàng ñii ñu faloon ñooy yan genre nit lañ faloon, lañ joxoon réew mi.
Waaw, député wala ministre.
Ñoo xam ne barki Dembo Njaay ñi ngi doon luye.
Di añee beñe.
Yaa ngi dégg? Yoruñu lenn. Ñu jox leen sunu réew. Ci 12 at. Ñu mën a jël milliard di ko joxe nii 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 nii.
Ñaar Ñaar di ko di garanté ñaar, kuy garanté ñaar, ñaata nga denc?
Yaa ngi dégg? Ñii fan lañu toll ak réew mi? C'est que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li garaaw quoi.
Ci réew moo xam nee nañ 4000 milliards nee na may.
Nee na may.
Waaw.
Ñu mën di def lii. C'est que parfois man damay toog ba ci yàgg, damay wax ne sénégalais yi ñun war nañu dolli sant sunu borom. Xam nga lu tax? Parce que maanaam yéen ñun bi ñuy jóg di voté ji, fu ñu séentu woon ñaawteef gi ndekete jéggi na ko. Te li la koy wan mooy doxalin yii nga xamante ne bii yaa ngi koy gis ak wax yii nga xamante bi yaa ngi koy gis. Jàpp nañ nit ñu ne joxe na nangami milliards. Nangami milliards. Mais nit ñi duñu bàyyi xel sax ci kii. Moo tax kenn rek moo comprendre gars yi li mu wax, parce que bi kii waxee ne am nañ zircon, am nañ kii, waaye am nañ farba. Mooy farba bi ne farba.
Ko xooloo làmmiñ.
Waaw, bu dee ci ressources yi la bokk. Maanaam c'est que il faut expliquer yëf yi noonu pour nit ñi comprendre ne ñii ay ressources lañ.
Yow nga dëgg de.
Yaa ngi dégg?
Yëngal dara génn.
Waaw.
Wallaay.
Léegi doo léegi rek làmmiñ na ko yaatal, nañ wax ne am nañ zircon, am nañ kii, am nañ APR.
Am nañ APR, waaw.
Ressource la.
Même am nañ
ressource yi.
Après gars yi naan yoratuñ dara.
Am nañ sax Marème. Am nañ Marème.
Gars yi naan xoolal après daan nañ yoratuñ dara.
Ban daanu jege.
Xoolal li.
Ana 4000 milliards ya?
Ressource lañ.
Am nañ Marème.
Yaa ngi dégg? Parce que yii son yi lii dafa garaaw quoi. Waaw, dafa garaaw. Dommage que Sénégal nag ñun dañoo dem ba soofantal maanaam yenn yi. Loolu la politiciens yi réussir. Maanaam dem nañ ba nga xam ne bii tey bu ñu tuddee lii du garaawut ci penc mi. Maanaam Marème nee na day joxe 2 milliards, amul problème ah.
Mais Alaaji, ku ñuy jiiñ sa jëkkër xaalis bu bari, yow yu jox ñu loon dombal tànk ba war a amee 2 milliards, nga ni buxeet ñaar.
Sarak sa mag xaw ma.
Waaw, non, jëkkër ji ci boppam sax moom borom këram xam nga ma Ñu ngi koy tuumaal Macky.
Ñoom yàgg nañ ci gouvernement bi de.
Moom bosam dina ñëw ma, mais su ñëwal ci kii ñoom koy tool.
Waaw, mais dama ne exemple, maanaam soxna si nga xam ne moom liggéeyut.
Liggéeyut.
Mën a génne 2 milliards.
Loolooy wax ci.
Loolu bu ñuy jiiñ sa rakk dara Nga ni buxeet 2 milliards, loolu day téye
Jamono Abdoulaye Wade ba léegi. Jamono Abdoulaye Wade lañ nekk si nguur ba léegi.
Jamono Abdoulaye Wade salaire la yoroon rek, ministre la woon. Ministre la woon.
Waaw.
Salaire la yoroon.
Mayoon na ko fi ay milliards.
Abdoulaye Wade nee na du Abdoulaye Wade nee na loolu du dëgg.
Fu mu ko mayoon? Abdoulaye
Fii la taxaw wax ko ci penc mi. Nee na du dëgg.
Waaw, meree na.
Abdoulaye Wade fi mu toll bu ko waxal dara, parce que xam nga ni léegi màggat na nga bëgg koo sosal. Yaa ngi dégg Abdoulaye Wade li mu wax ñëpp Wax ju leer nañ la wax fii ne dara amu ci.
Mais Abdoulaye Wade weddi na ko sax.
Waaw.
Lañ ko mayoon daal ci lañ jël, ci lañ war a jël incha allah. Joxe.
Donc C'est grave.
wala nu teggim natt rek, ñaar yooyu mën a ne.
D'accord, am na solo.